Voilà mbokki xarit, jërë ngeen jëf. Tey nag mbégteeg bànneex la ñu am dellusiwaat ci seen émission Sama Parcours. Sama Parcours nag, boo ko déggee, mooy émission bi nga xamante ne ni dañuy dalal ndaanaan yi nga xamante ne ni saa su nekk ay jàmbaar lañ ca la ñuy yëngu. Tey nag ki ñu dalal moo di monsieur Saloum Ndiaye. Monsieur Saloum Ndiaye nag nekk doomu Sénégal boo xam ne jàmbaar la ci li muy yëngu, bokk na ci projet bi nga xam ne moo di projet immobilier national. Dinañ ko yaatal, waxtaan ci, waxtaanee parcours am, waxtaan bu bëree bëri ci wàllu artisanat, waxtaan ci pàcc yu bëree bëri ak rawatina lii di Covid 19 bi. Mbégteeg bànneex la ñu am fekk ko fii ci Diamniadio ci bureau am, fas yéene waxtaan ak moom. Monsieur Saloum Ndiaye, mbégteeg bànneex la ñu am dalal la ci émission bi di Sama Parcours, fas yéene waxtaan ak yow ci pàcc yu bëree bëri.
Jërëjëf DJ Prince, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di nuyu téléspectateur u Sénégal yëpp, rawatina yu Walf TV, di am mbégte ak bànneex ngeen fekk ma fii sama bureau di waxtaanee li nga xam ni moom la ma le ministre Dame Diop dégg, muy wàllu artisanat, particulièrement li ñuy woowe projet mobilier national, nga xam ni moom la président jëloon dogal depuis 2015 pour que ñu mun a jàppale entreprise artisanale yi ñu accéder ci li ñuy wax commande publique. Loolu daanaka mooy sama fonction fii. Waaw, ci wàllu jaar-jaar nag, comme ni nga ko waxee, man moom doomu Médina laa, parce que Médina laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, jàng fa ba bi ma amee bac ma dem département philo, jóge département philo doog a dugg ci école bu ñuy woowee École nationale des travailleurs sociaux spécialisés. Mu doon formation wu 3 at bu ma amoon foofu, génn fa ak diplôme d'état en développement communautaire. Bi ma jeexalee sama njàng Sénégal, Yàlla def pour des raisons familiales ma dem bitim réew, ma dem Tugal, dem France. Bi ma fa demee, continuer ci domaine nu travail social, ndax assistant social laa woon ci mairie de Nantes, ba Yàlla dimbali ma fa, ma def fa 2 at doon responsable service social à la ville de Nantes. Fa laa nekk ba 2011, 2012. Après, ci ndogalu Yàlla, Yàlla def ma jël décision ñibbi si Sénégal pour vraiment liggéeyal suma réew, jege sumay mbokk. Noonu Yàlla boole ma ak suma benn xarit bu baax bu ñu wax le ministre Mamadou Talla, mu am sabab bu rëy ci liggéey ak man, dugal ma ci gouvernement bi. Noonu laa commencé liggéey ci gouvernement Sénégal, nekkoon conseiller technique am ci ministère formation professionnelle, apprentissage et artisanat ba 2015. Yàlla dogal, ci dogalu Mamadou Talla, le président dénk ma le projet mobilier national. Ñu ciy liggéey boobu ba léegi pour jàppale, comme ni ma ko waxee, entreprise artisanale yi ñu dugg ci commande publique. Bu ñu nee commande publique ak mobilier national nag, ñu ci bari dañuy foog ni ci bant bi rek la yem, ndax mobilier bi ñu ciy dégg, foog ni mobilier de bureau la ak mobilier d'appartement wu état. Waaye boo xoolee, daanaka am na ci ñeenti filière yu am solo yo lool yoo xam ni état bi dina ko soxla ci liggéeyu artisan yi. Boo jëlee lu mel ni filière textile, lépp luy tenue civile et militaire, foog naa ni tey mën nañu wax ni 86 % yi sunu entreprise artisanale yi ñoo koy liggéey di ko jox nguur gi. Boo jëlee lu mel ni construction métallique, lépp loo gis muy matériel post agricole, moo xam moulin à mil yi, moo xam moissonneuse batteuse yi, moo xam yi nga xam ni moom la unité de transformation yi di liggéeyee, yooyu yëpp daanaka état bi ci artisan yi la koy jëndee. Boo xoolee programme bu mel ni PUDC, bari na lu muy commandé ci matériel yu mel noonu ci artisan yi. Nga jëlati filière bu mel ni cuir, accompagner nañ ci ay cordonniers maroquiniers ba ñu gagné pàcc yu am solo ci li nga xam ni mooy commande état, moo xam ci matériel de cavalerie la, muy jumtukaay yi nga xam ne armée dinañ ko utiliser pour seen fas yeeg xaj yeeg yooyu yëpp. Li may yàgg wax artisan yi rek, boo bëggee gagné ci marché état, da ngay liggéey lu mu soxla. Donc ci yoolu projet mobilier national defoon na ci ay formation yu bari yoo xam ni jëmale ko ci artisan wu Médina yi. Boo demee rue 11 wala rue 1, Li ñu fay fekk ci ay cordonniers yi bëri na, waaye ñi ci ëpp daanaka ay dàll ak marakis la ñu defar. Donc ñun dañ leen accompagner, former leen ci liggéeyu botte militaire ak matériel de cavalerie, ba daanaka am na ci ay benn benn yoo xam ne sax commencé nañu gagné ci ay marché gendarmerie ak armée, te loolu moo doon sababu président de la République. Donc loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu sant projet mobilier national. Ñu koy def fu nekk nag, di joxe ay formation dans toutes les régions, ndax projet bi yemul rek Sénégal, yemul rek Dakar. Formé nañ fi ay artisans yu nekk Ziguinchor ci mobilier, formé nañ Fatick, formé nañ Foundiougne, formé nañ Ndar, te ñoo ngi waajal bu ñu Yàlla teggee jàngoro ji ñu continuer ko ba ay Tamba ak Kolda. Ci liggéey boobu aussi, le ministre Dame Diop mi ñu dénk wàllu artisanat vraiment taxaw na pour ñu yokk jumtukaayu artisan yi, ndax li may wax bés bu nekk, sunu artisan Sénégal yi xarañ nañ lool, waaye loo xarañ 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 am na loo xam ne loxo mënu koo def. Te boo xoolee li ñuy wax équipement approprié, loolu dong moo leen manqué. Donc ci kaw loolu ñu ne dañuy créer par exemple li ñuy woowee centre d'usinage. Centre d'usinage dafa doon loo xam ni état bi da ko bëgg a créer, construire ko, équiper ko ak équipement yi moderne, ba nga xam ni képp koo xam ni gagné nga marché état, lépp luy travail d'usinage nga xam ni mooy gën a jël temps te mooy tax meuble bi mucc ayib ba mën a concurrencer meuble yi nga xam ni mooy bitim réew, nga defee ko ci centre d'usinage boobu. Su ko defee, boo delloo sa atelier nga xam ni bari woo doole pour am machine yu mag, daanaka assemblage ak finition rek ngay def. Donc boobu ñoo ngi ciy xool, am nañ ci ay partenaires yu ñu ciy liggéeyal pour mën a def benn bi bu njëkk bi fii ci booru lycée de la Fosse. Beneen bi ci topp muy projet infrastructurel bu mag, mooy li ñuy woowee zone de développement artisanal, ndax dëkk boo dem ci àdduna di nga gis zone yoo xam ni dañ ko déjee artisanat, te daanaka bu weesoo suñu village artisanal yi, gisuñu fi beneen zone boo xam ni nit dina soxla produit artisanaux daw foofu fekk fa li mu bëgg. Village artisanal ci artisanat d'art daanaka lay gën a yëngu. Loolu moo tax souvent touristes yi di fa dem. Ba ci projet bi nga xam ni fi mu toll nii moo nekk ci actualité bi, muy 1 million de masques yi ñuy def pour la phase test, kooku it lépp dañ ci ànd ak artisans yi, waxtaanee ko ba d'accord ci ndogalu président de la République, son excellence le président Macky Sall, bi nga xam ni dafa ñaax population sénégalaise yëpp, képp ku nekk ci li nga mën ak fa nga ne nga def lu mën a xeex jàngoro ji mu dem. Ñun au niveau de l'artisanat nag, ministre Dame Diop nañu xool naka la artisanat mën a contribuer ci lutte contre le Covid-19. Jërëjëf, jërëjëf DJ, yéen moom journaliste ngeen, da ngeen di am ay information yu xam nga la jëlee. Waaw, xam nga nit ku dem ba am sa bac, choisir ni travail social ngay def, c'est pas neutre. Mënoo juddoo Médina 6, mënoo juddoo Médina bañ a mën a bokk. Donc loolu may ci profité aussi, nga may ma rek ma lancer appel jeunesse su Médina, parce que gis nañ jamono yi vraiment ñu ŋàññi leen lool ci doxalin bu rafetul boo xam ni wax nañ ni ñoo ko doxalee. Mais loolu dama bëgg rek, man mi dëkk Médina, nga xam ni lépp lu ma am daanaka moom lay tiitaroo, infime minorité wu jeune Médina ñooy def loolu. Daf ni nag def bu yàq lu mu tuuti tuuti fës, mais li ëpp ci doomu Médina, loolu jarul sax ma ciy dellu si ndax nit ñi gis nañ ko. Donc loolu may ñaax waa Médina, xam ni lii du xale moo bëgg braver interdit, loolu ci doomu adama la bokk. Mais ma leen di ñaan, di leen ñaax rek, lii du ay fo. Te bu ñu ko defee it, bu ñu demee ba tëj ay frontières, tëj ay école, tëj ay jàkka, nga xam ni lii du caaxaan. Ñuy ñaan rek jeunesse su Médina ak jeunesse su beneen gox bu mu munti doon, ñu jàppale nguur gi, jàppale population bi, xam ni seen jàpp seen bopp lañ jàppale bu ñu éviter loolu. Te Yàlla dafa def nag Médina bokk ci quartier yi gën a sensible par rapport ak Covid bi, ndax cas yu bëri yi fa am. Ñuy ñaax di leen ñaan aussi, ku ci nekk nga fagaru te topp ndigalu kër docteur, ba nga xam ni lii lépp dina doon souvenir mauvais bu ñu jàll ci ginnaaw. Le ministre Dame Diop Accompagner na secteur de l'artisanat. Am na lu mucc ayib loo xam ni ci wàllu hygiène daanaka joxoon na ko chambre de métier yëpp pour ñu tas ko bi affaire bi commencé. Boo xoolee initiative privée yi jógee ci artisanat yi bëri na lool, te xaaruñu sax loolu, dama leen ci vraiment jaajëfal, xaaruñu sax ministère bi di leen ci sonn pour ñu am sa sursaut national. Gis nañ fu nekk, Tamba, Casamance, feneen, menuisier métallique yi ak yenn ñi nga xam ni ils sont dans l'artisanat d'art, ñii ci menuiserie, di defar ay dispositifs de protection yoo xam ni ñi ngi koy jagaleel doomu Sénégal yi. Gis nañ ci sax benn ingénieur inventeur boo xam ni moom benn menuisier ñoo lëkkaloo fii ci banlieue bi ba defar benn kit sanitaire boo xam ni énergie solaire lay demee. Donc loolu foog naa ni loolu mooy wàllu sénégalais. Alors sama carrière, li ma ci gën a frappé mooy doomu Sénégal. C'est que bu ñu nekkee Sénégal fii, du ñu xam suñu valeur. Souvent damay wax ni Sénégal nit mën na fi jaay lu ne ba mu des xam-xam. Te dama koy wax nit ñi di ma reetaan, li gën a boo demee Brésil ni fa talent football bëree, noonu la xam-xam bëree Sénégal. Balaa nga koy xam nga génn nga gis doomu Sénégal ni muy rayonné ci àdduna bi. Am na benn discours bu président de la République mujjee def jamono yi passé rek, loolu la leen wax. C'était une fierté la nga doon doomu Sénégal mën a toog bay liggéey di jàppale sa réew. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla koor gi ñu dugg ci ak jàmm, Yàlla musal ñu ci seytaane, profité ci weer bu tedd bi ba dàqal ñu vraiment balaa bi nga xam ni mooy Covid 19. Loolu maa ngi koy ñaan, te di ñaan Yàlla aussi koor gi doon koor gu oyof ci ñëpp. Merci vraiment Walf TV ak spectateurs yi, téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di wax ni daal Sénégal ñoo ko moom, te fi mu nekk nii lii di priorité bi mooy Covid 19. Képp ku ci am initiative bu baax na nga ko def ndax mu teel fi jóg, ndax xeex bi moom du xeex boo xam ni keneen a koy gañe ku dul sénégalais. Am na sama benn professeur de développement local bu ma daan yàgg wax loolu: le développement local ne peut se faire qu'en comptant sur les forces locales. Kenn du ñu développer sunu Sénégal gi ko dul ñun. Waaw, te loolu donc je crois que war nit ñi fu ñu toll war nañ ko mën a fàttaliku. Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla nañu Yàlla dindil jàngoro ji ci ni mu gën a gaawee, ndax lii moom xajul ci Afrique. Waaw, xajul ci africain moom. Jërë ngeen jëf.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf monsieur Saloum Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, waxtaan wi neex na, ku nekk yaakaar naa sentir na ci boppam. En tout cas mbégteeg bànneex la ñu amoon fekk ko fii ci Diamniadio, mu dalal ñu nag. Wax dëgg Yàlla, nekk nit ku yaatu, nit koo xamante ne ni nit ku humble la, te ñun loolu lañ soxla. Li may faral di wax rek, te li gën a neex ci waxtaan yi mooy lépp lu mu fi wax rek njëriñ la ci ñi nga xam ne mooy secteur bi nekk, mu di wàllu artisanat. Kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf, jàmm ak jàmm, Yàlla ñu Yàlla sàmm ba beneen ak beneen invité, incha Allah.